Bismillahi rahmaani rahim. Waftax lana kulla baabin kunta faatihahu li saalihiina min xayraati yàllaahu. Tawil lana umrana, sahi lana badanan, wa hab lana rushda wa tawfiqa yàlla, waj'al kalaami rashidan wa mursida wa fikratin nawwir wa xalbi arshida. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yu tedd yi nga xam ne yéen a ngi topp seen naafilay bis bi ci télé bi di Fekh TV, ñoo ngi nuyu kilifa gi Serigne Medoune Seye borom tawfeex, di leen siyaar bu baax a baax a baax. Kon tey ñu ngi ci guddi ñeenteel gi. Ku ci julli ñeent rakka, bu ci nekk Fatiha benn yoon ak xul yaa ayyuhal kaafirun ñetti yoon, képp ku ko def dees na ko bindal tiyaabay jaamu Yàlla junniy nit. Maanaam junniy nit ñu jaamu Yàlla ba Yàlla nangu ko, seeni tiyaaba na mi toll, des na la bindal lu toll noonu. Te des na ko jéggal bàkkaaram yépp balaa moo jóge fa mu toogoon di ko jullee. Loolu nag mat naa bàyyi xel bu baax. Danañ la defal tiyaabay jaamu Yàlla ak junniy nit, te des na la jéggal sa bàkkaar yépp balaa ngay jóge fa nga ko doon defee. Loolu nag am na solo, ak njéggal moom am na solo lool. Seen xikma bis bi dafay dellu ci weeru koor, ndax Luqmaan dafa digaloon doomam ja ne ko del woor, waaye nag bul woor woor koor goo xam ne dalay tey julli, ndax jullee gën a màgg koor, yow sama doom. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.